Bala ñoo ñëw ci kon yooyu yëpp, ñu dem ci Tafa, moom nee na fas yéene naa opposé, waaye du woote gatsa gatsa ak mortel combat. Nijaay Assane Mesere, ñu déglu ko dellu si waat.
C'est leur problème. Xam nga man Baba, xam nga tey jii président Diomaye mooy président du Sénégal.
Oui.
Ousmane Sonko mooy di maanaam daa leen opposé de manière frontale et très dure. Maintenant opposition boobu nag, du ma woote mortel combat, du ma woote gatsa gatsa, du ma woote cokki fin, du ma ne Diomaye dañ ko war a dagg te niñ defoon dagg te Samuel Doe, du ma ne, c'est-à-dire du ma leen saaga, du ma. Par contre lu ñu fi def lu ci sama den.
Taxawaayu Macky Sall dans tout ça.
Mais du ma Macky Sall dafa war Sénégalais yi.
Ba ci sax.
Dafa war Sénégalais yi ci amnistie bi. Xam nga lu tax ne danaa je vais te donner, yow xam nga souvent moo daje yow naa la jox ay xibaar. Dafa toog ba yàgg ñu ne ko Amadou Ba day négocier ak ñoom Sonko, bëgg bu faloo dana leen libéré, dana leen dugal ci gouvernement. Mu woo Aïssata ne ko waxal ñu libéré ñoom Sonko Diomaye. Magistrat yi bañ. Bañ ba dem boîte vocale.
Ah bon?
Mu contourner leen par une loi d'amnistie. Bàyyi ñoo xam ne ci seen lu dul wax lu dul dëgg la ñu ay rey ay nit, nit faatu. Ci wax lu dul dëgg lañ yàq alalu doxandéem yi, muy Auchan ak yeneen station ak yeneen station Total yi. Ci wax lu dul dëgg la ñu yàq alalu réew mi, yàq alalu doomu réew mi. Ñooñu ku leen amnistier, c'est un crime.
Est-ce que négociation dafa amoon entre Amadou Ba ak waa Pastef yi?
Non, ah, laaj naa ko Amadou Ba, mu ne waxuñu ñu dëgg. Parce que man du ma laaj.
Et lu tax Macky Sall forcé pour def donc loi d'amnistie bi?
Bëgg na ginnaaw nee nañ ko Amadou Ba da leen di libéré bu gagné. Mu ne xaaral ma jiitu leen ci. Mais yemul foofu nag, bi mu leen di libéré pare nag, il a tout fait pour que le candidat Amadou Ba ne gagne pas. Dans la défaite de Amadou Ba, lu ci ëpp moom Macky Sall moo ko
Mais ci naka Amadou Ba kat bi moom def nañ ko candidat, jox ko les moyens pour mu
Déedéet, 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 waxal astafurlah, journaliste nga, Sénégalais yaa ngi lay dégg, bul wax jox leen, jox ko ay moyens, joxuñu ko ay moyens. Moyens ci dernier.
Voilà, mi ngi noonu, kooku mooy Tafa Diakhaté, ma nga ca loo xam ne weesu na bu yàgg. Président Sall amnistie na ba loolu weesu nañ ko, weesu nañ toj Auchan yaak, weesu nañ li nga xam ne mooy station ya, ndax xale yi sax am na ay vidéo yu génn yoo xam dem nañ ca buntu Auchan naan ko ñoo ngi jéggalu, dañoo juumoon. Assane Mesere, sama doomu day, sama xarit, ñu ngi nuyu Kawsara, macha Allah, Kawsara ñu ngi koy nuyu. Assane Mesere, noo gisee élément bi nga xam ni Tafa Diakhaté ngi ciy wax lu weesu bay wax ni dina opposé waaye du wax mortel combat?
Waaw, am na solo soxna bu waa Kawsara yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waaw.
Ñu ngi nuyu soxna Ayda.
Waaw.
Ñu ngi koy ndokkeel baax te di leen gërëm.
Tabarkalla.
Moustapha nag, wax dëgg Yàlla, su ma doon mooma, président Macky Sall du ma raw.
Moom it.
Waaw.
Assane, bu yàggee dëkk bi jeex.
Waaw, na dem.
Ah oui.
Waaw, na dem de. Na dem jéem a nekk sa leneen daal.
Kon fii du baax.
Non, baaxut, na dem rek, na génn dem jéem a nekk si leneen.
Assane, Il faut gars yi am ay opposants, il faut ñu am ñu leen opposé.
Waaw, moom ka nee na opposant woote wut, woote wut lii, woote wut lii, woote wut lii. Li mu fi nekkee mooy lu baax mu ni baax na, lu baaxul mu ni baaxul.
Te loolu mooy opposant.
Loolu kay Ah, kon kay jurul mu opposé wu. Loolu kay du opposant.
Mais loolu mooy opposant.
Na daal di dem rek, na dem topp président Macky Sall joxe hélas.
Ah non, Assane, yow itam nag, dëkk bi bu ñëpp demee topp président Sall, léegi ñii ku leen di opposé?
Non, dafa am ñu ni war a topp, am ñu fa war a des liggéey. Mais kii xam nga ni pour mu liggéey fi day jafe. Xam nga ne tey jii loolu bopp su doon wax rek, am na si yoo xam ne boo leen bàyyee si ab tool dañ koy yàq rek. Def ne ni Sénégal ab tool la.
Jàpp nga ne moom mi mën naa yàq?
Mais Sénégal fi ne ni ab tool la, boo fi bàyyee ñooy di cirib cirib bi dañ koy yàq.
Ak ñii ma gis nii, ñii ma gis nii yor nañ ay garde-fou de.
ah Non, garde-fou moom ñëpp a ko yor, mais yàq moom yàq la rek. Waaw, kon daal na dem topp président Macky Sall rek, bàyyi ñu doxal.
D'accord. Alaaji, dégg naa Moustapha utiliser baat boo xam ni de kenn waru ko wax institution, ndax lii da nga cee gis cherché ak ku la jàpp wala ku la convoqué ko def yoon, ndax dem na ba tudd baatum nangam bi ñu def, dañoo jotu nguur, dañoo nangam ba jot ci nguur ak genre yooyu yu ni mel, ndax cherché ku la jàpp la wala Moustapha daa xamatul fu muy taxaw?
Jarata jàpp moom li mu nekk nii prison la.
Moom.
Waaw, xam nga nit, prison bi gën a metti
Waaw.
Mooy bi nga xamante ni bi tey yow ci sa jëmmi bopp ji, sam xelal la, maanaam say kii la la tëj.
Waaw.
Maanaam Moustapha dafa tëju ci ñaawteefam. Waaw, xam nga nit boo tëjoo ci say ñaawteef,
Loolu de witti na.
Kooku doy na. Kooku boo ko defalee leneen da nga koy tijji. Waaw, da nga koy bàyyi ci lii muy wër plateau yi di expliquer. Xam nga dane woote wut gatsa gatsa. Xam nga kuy woote day am ñu lay wuyu, ku amut ñu lay wuyu looy dox di woote? Moustapha Diakhaté Ku koy wuyu?
Créé na mouvement. Woo ay journaliste ak ay chroniqueur.
Kenn du ko wuyu. Personne bu wootee kenn du ko wuyu, amut ku ko wun a wuyu moom Moustapha Diakhaté mi. Ñaareel bi daf ne daf fi nekk luñ ne baax na, buñ defee lu baax mu wax, bu defee xam nga ku xàmmeeti lu baax kañ moom la ñuy wax.
Moussa Diakhaté yow fi mu toll nii lépp lu mu ne baax na pour yow, est-ce que baax na? Waaw, donc moom est-ce que xàmmeeti na mbaax ak bon?
Man bu ne ma jëlal jaas yi pour aw yat la pour man.
Waaw. Koo xamante ni kii bi nga daree digle ba noppi li nga waxoon ne baax na yëpp tey moo indil président Macky Sall li ko dal.
Waaw, dàqal waa ji, tëj ko, tëjal, tasal parteem.
Li nga ne woon baax na, dàqal waa ji, tëj ko, dal ci seen kaw, defal lii, defal la, yooyu yëpp yaa ko doon wax. Moom li muy wax nit ñi rey ak yëpp daf ci am part de responsabilité bu rëy.
Waaw, moo doon digle.
Parce que bokkoon na ci ñi nga xamante ni bi ñoo doon joxe ay ndigal, defal nii, defal nii, nañ def lii, nañ def lii. Ah,
Si.
donc kooku est-ce que mënati naa wax ne lii baax na, nit ñi ne lii baax na? Donc moom amatut qualité boobu, moom dafa xamatut, maanaam xamut boppam. Xamut nit da ngay war a xam sa bopp quoi.
Xamul fi mu ne.
Boo xamee sa bopp, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Nga xam yaay kan ak foo toll.
Moom mi.
Moom yëgut fi mu toll. Xam nga réew mi par yenn saa yi loolu moo tax état xaw a doy waar quoi. Bu ngeen jaaree ci état xaw a yor lenn li weccat. Ñi ngay waxal ñëpp ak ñi ngay fréquenté, da ngay dem ba defee ne li ngay wax dëgg la.
Waaw.
Te fekk ne yow nekkatoo ci dëgg. Demoon na ba président Macky Sall defoon nañ li muy def yëpp dëgg la, loolooy yoon. Nga defe ne bi mu koy def jàpp na ni li muy def du yoon, mais dafa jàpp ne li muy def mooy yoon.
Loolu la foogoon moom.
Waaw, parce que ñi ko wër ñëpp dañ ne ko noonu la, lii mooy yoon. Jamono bi muy ximmili ko fekk na.
Xanaa fekk fa mu am lu mu jàng xam ko.
Waaw, mais xam nga sooy bu gars yi dañ lay manipuler de. Gars yi dañ lay manipuler, dañ lay tëj, écarter la ak nit ñi, di la manipuler manipulation bu extraordinaire boo xamante ni bi doo yëgati li xew. Fabriquer la say journal, tegal la, di la bindal ay articles yu tegut fenn, tegal la ay nit. Fii la RTS ñëw barki dem boo njaay mu taw ba inondé, ñoom mu ñu génn am ki ñu daal dem après la pluie c'est le beau temps. Yooyu lañ lay jox, yooyu ngay seetaan naan liggéey naa, te fekk buntu RTS a nga taa, génnoo dem fenn.
Waaw, si. Te buntu RTS taa.
Yooyu mooy yi nga xamante ne bi moom lañ lay def. Donc moo tax président yi dañuy am pareen saa ay jafe-jafe. Waaw, dañuy am ay jafe-jafe. Képp koo xamante ni ki jàpp nañ ni ku lay wax dëgg la, ñu fexe laa écarté ak moom ba dootul am accès ci yow, dootoo yëg li xew. Noonu la ñuy fonctionner. Waaw, ñoom Moustapha Diakhaté yi nag ñenn lañ ci ñi nga xamante ni bi dérive yi régime bi kii yëpp am nañ ci part de responsabilité.
Mais jàpp man ñi ma gis ni bàyyi wuñ de.
Ah, non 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 non, dañuy bàyyi parce que ci kanam tuuti, xam nga bu sa dépasse doyee da ngay am jotu wax, waaye bu dépasse bi tàmbalee maak da ngay wëri dépasse.
Dañuy ŋànk, dañ ŋànk ba wow de.
Dépasse boo ko tàmbalee wër léegi tey nga commencé tal leneen lu dul tal ñi.
Ok. Mais am na benn journaliste bu may wax de, nee na ma Clédor moo wax, man nag xaw ma ndax wax jooju ndax déglu ko. Nee na Clédor nee na Moustapha mi ngeen gis mu yaakaar ni mag la.
Waaw.
Nee na xol bu nanga ma tax mu mel ni mag waaye maa ko mag. Nee na Clédor ko wax de. Nee na Clédor nee na moom mag Moustapha. Waaye ne mais nee na xol bu kii bi moo tax mu mel ni mu màggee nii, maanaam mu lakk daal màgget.
Mën na koo mag de, mën na koo mag de.
Mais Clédor it mën naa Clédor kay màgg, Clédor màggat na di moom daa jàpp ne
Ah
Waaye mais boo gisee Clédor da ngay foog ni kii
booy la.
waaw,
Déedéet,
mën na koo jur.
même
Clédor boo ko xoolee xam ne màggat na.
Waaye mais dama ne boo xoolee ci âge da ngay foog ni kii moo ko mag.
Déedéet, da ko gën a ndaw rek mais màggat na. Ñoom ñaar six ay neuf rek.
Non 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 non, mais boo xoolee keneen da ngay defe ne moom Moussa ko
Da ngay foog ni sax kii mën na koo jur. Nee na xol bu xel xol bu kii bee tax mu mel ni ku màgget noonu, waaye xale la.
ah, mais en tout cas daal sooy bu Yàlla ñu Yàlla jàppale te aar réew mi, Yàlla na borom bi aar réew mi.
Amiin incha Allah. Ayca.